Point muy point Toutou Astou mi nga xamante ne bii jël na doomam nag, daal di koy may ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye Savon. Ñu bëri nag ñaawlu ko, waaye am ñi nga xamante ne tamit rafetlu nañ ko, ndax ki nga xamante ne moom moo di Toutou Astou digganteem toll na ci may Mame Ndiaye doom.
Waaw, bu fekkee wóolu na ko ci mu yar ko, wóolu na ko ci mu yor ko, am na droit jël doomam may ko ko. Waaw, parce que nit ki tudde doom ak may doom daana ko sorewul, parce que ki ngay may doom mooy ki nga xam ne gis nga ne doy na la ci yor mu yor sa doom ci jikko, ci am-am, ci yar, ci côté bépp. Mooy ki ngay tuddee doom rek, jikkoom moo lay doy. Comprendre, xool nga jikkoom ba gis que ne kii kat, wala boog nga gis que ne ki amul lu ma koy fayee lu dul may ko suma doom wala pour tuddee ko sama doom. Kon côté boobu daal, bu fekkee ci acte bu rafet lu ko jëmale te xoolu ci alal xoolu ci dara, loolu lu ñuy rafetlu la.
D'accord, yow kon jàpp nga ne may bi mu ko may doom ji daal geste boo xam ne geste bu rafet la.
Waaw, geste bu rafet la, xëj na day gën a martabal seen ànd rek. Et puis gën a martabal seen qualité bi ñu ànd. Parce que nit moom dina toll fa nga xamante ne doo mën a def lu dul delloo ko njukkal, te njukkal loo xalaat ne war nga ko mën a delloo ci lu rëy, da nga koy def. Te Mame Ndiaye Savon, wax dëgg Yàlla, à part détails yi ñuy wax ci réseaux sociaux yi, mais nit ku bëgg liggéey la te ku gëm liggéey la, te gëm naa ne ku ko may sa doom wala nga tuddee ko sa doom dina ko ñaax ci daan doole.
Mais est-ce que jàpp nga ne Mame Ndiaye Savon mën na yor xale bi comme il faut?
Waaw, bu fekkee wër na.
Dafa feebar.
Ñu bëri dañ jàpp loolu ne dafa feebar wala dafa wéradi.
Non, dama laaj ndax yow da nga gis ne Mame Ndiaye
Waaw, xam nga réseaux sociaux yi parfois li ñu woon rek la ñuy gis, te Mame Ndiaye Savon foog temps yi, jamono yi, boo xoolee da nga xam ni kii nekkul carrément, am na lu ko manqué, comprendre nga, wala boog am na lu muy yëg ci yaramam la nga xamante ne kenn xamu ko. Kon dañ koy gis temps yi, gisatuñ détails yi bari, gis nañ ko muy wéet, comprendre nga, lu bari. Mais bu fekkee daal mu ngi ak sagoom te mun naa yor xale bi, jox ko xale bi, dara nekku ci.
Macha Allah. Ñu bëri njege naan buzz tax mu may ko ki nga xamante ne muy moom moo di doomam bi. Nee nañ maanaam bëgg buzz ak bëgg njege Mame Ndiaye Savon am ci li nga xamante ne moom moo di buzz moo tax mu yëkkati doom ji may ko. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga parfois li nit sentir ba def ko, moom moo koy yëg te moom moo ko xam. Ñun nekk ci internet bi ak commentaire, li ñu mën wax rek mooy que alal la tax mu def ko wala succès moo tax mu def ko. Moom moo xam li tax mu def ko te rafetlu nañ ko quoi, parce que tamit nit moom, wax dëgg Yàlla, boo gisee sa nit gëm ne kii mun naa yor sama doom nga jox ko ko, loolu dañ koy rafetlu. Te xam naa ne man xëj na alal taxul mu def ko.
Alal taxul mu def ko.
Man gëm ma loolu, gëm ma ne alal moo
Mais foo teg loolu, Diaz? Ñu bëri alal la tax ñuy def.
Waaw, xam nga, non, xam nga parfois nit ki fi muy gisee, ñu bëri dañ naan mënut a yor xale bi moo tax mu joxe ko. Ñi naan yorul moo tax mu def ko. Mais man li ma jàpp man, parce que tamit sénégalais yi li ñuy jàpp ak man parfois li may gis man du mun na doon bañ a doon benn. Mun naa gis ne kóllëreem la, nitam la, te jàpp na ne mun na koo yoral xale bi, loo tax mu may ko.
Mais Ouz, kii Diaz, Toutou Astou am na njaboot, am na papa, am na yaay, am na famille. Xale bi tamit, wax dëgg Yàlla, am na famille papa. Xam nga lan moo tax jëlu ko mu yóbbu ko kër papaam ko mënu ko yor wala dara, mu jël ko di ko ñem di ko may Mame Ndiaye Savon?
Est-ce que Papa mun na koo yor?
Mais bu ko papa mënu yor, xanaa moom la moindre des choses war na am ci famille koo xam te mën na ko yore.
Waaw, mais papa mu ngi fi wala nekku fi?
Non, papaam nag wóor ma ndax mi ngi fi.
Waaw.
Benn question ngi noonu.
Waaw, beneen question ngi noonu. Est-ce que mu ngi seeg papaam ba léegi? Parce que wax dëgg Yàlla, man sama doom kenn du ko may. Non, man sama doom kenn du ko, man du ma nekk ci dëkk bi di dund du xoole ñuy maye sama doom, du ma ko def. Day fekk xanaa mënumaa yor sama doom. Waaw, mais kenn du jël, xanaa lenn nga waxtaan ak man, jël ay engagement ne ma lii laa bëgg a def, lii ak lii, ma ne laa nañ ko defee nii ak nii ak nii. Mais peut-être mun na nekk tout ak papaam, peut-être mun na nekk mu ngi ànd ak papaam ba léegi, da cee waxtaan ak papaam pour mu joxe ko. Parce que nit ñi moom, yaakaar naa ne ku yoru sa kër gu ne weng, yor dund, yor lépp, doo maye sa doom. Man sama gis-gis, sama kër du yaatu, ma yor lu ma dund la yor yëpp di maye sama doom. Xanaa ma tuddee la doom mooy gën sax moom jël sama doom di la ko may. Waaw, parce que doom moom yaakaar naa ne li war a nekk ci moom dafa bari, te ku ci nekk sàmm nga ci sa njaboot. Waaw, ëllëg di moom duñ ko laaj Mame Ndiaye Savon nan la sàmme woon, dañ koy laaj sa doom ji maye Mame Ndiaye Savon nan nga ko sàmme woon. Lan lay laaj.
Lu tax le choix de Mame Ndiaye Savon? Maanaam lu tax mu jël doom ji bàyyi fi ñëpp may ko Mame Ndiaye?
Waaw, est-ce que amul kóllëre bu ëpp que ñeneen ñi que Mame Ndiaye Savon? Waaw, est-ce que tamit gënul sentir ne Mame Ndiaye Savon moo gën a mun a yor xale, mu may ko Mame Ndiaye Savon? Parce que Mame Ndiaye Savon tamit bi ñu ko mayee doom ji bañu ko, jël na ko. Kon l'essentiel mooy que am na fu ñu toll, te li mu gis ci Mame Ndiaye Savon xëy na tamit gisu ko ci ñeneen ñi, parce que am na la nga xamante ne ni mu demee rek ngay xool wax, mais doo dem ba ci biir. Xëj na dafa gis ñeneen que ne ñi kii moo ma doy, ki ko doy la jox doomam.
Mais Diaz, ñu ñëwaat ci benn point tuuti, parce que xale bi góor la. Ñu gis ne Mame Ndiaye Savon am na, est-ce que Mame Ndiaye Savon dina am yar bi nga xamante ne war na ko mën a def ci xale bi?
Parce que tamit nañu waxante dëgg. Yor na place, am na ñu mu yoroon te gis nañ ni mu mujjee te ay góor lañ. Est-ce que yar bi nga xamante ne bii moom moo mat ci xale bi, Mame Ndiaye Savon mën na ko yor ak temps?
Waa, xam nga dafa am foo jeexale. Te loolu boo ko yoree rek mun nga yor. Moom mooy yor.
Mooy yor.
Waaw.
Mais yor baax na, waaye tamit yar tam ci la bokk.
Yor moom boo ko yoree rek yor, parce que problème mooy ku yorul mënut a yor.
D'accord.
Non, ku yorul mënut a yor, mënoo xëy di wuti loo lekk di yor xale waay mu nekk da lay sonal. Bu jooyee sax da ngay énervé parce que nga xam ne kii da nga ñàkk ba pare muy jooy di la fatt di la sonal quoi. Comprendre nga? Moom yor na li mu yoree. Moom mun naa yor ndax mun naa fay ñu yoral ko.
Jazz mën na yor, mais est-ce que mën na yar? Maanaam def ci xale bi ci ay jikko yoo xamante ni bi ku gis xale bi naw ko, foofu laay waxee.
Waaw, mais
ndax ku ne xam ne Mame Ndiaye Savon mii amul temps. Mame Ndiaye Savon bu lijjantee juróom yee ak fu amul keneen ku muy lijjanti. Dañoo xamante dëgg.
Waaw, mais L'essentiel bi mooy ko maanaam Mame Ndiaye Savon bu bëggee xale bi yor mun na ko yar, bu bëggee xale bi dëng mun na ko dëngal. Ñaar yooyu bu ko jaaralee fi mu ko war a jaarale, fayal ko ñi ko war a yar, xale bi nañ ko yar, parce que Mame Ndiaye Savon amul tey temps tey xale bi.
Non, amul temps bi moom.
Waaw, amul temps bi quoi, mais mun na jikko yi te xale bu màggoon ba roy ci ñaari jikko ci Mame Ndiaye rek mun naa def, am na fulla, mun naa liggéey, te loolu jamono ñu toll loolu lañ soxla ci xale.
D'accord.
Reewal ba reewal ba fépp. Mais amal fula, mun a yar, comprendre nga? Waaw, l'essentiel amal fula, mun a liggéey, nangoo liggéey. Loolu rek bu nekkee ci xale mun ngaa egg fi nga bëgg a egg, mun ngaa def li nga bëgg a def. Bu la neexee reewal ba dee, mais yoral am fula.
Yor am fula daal.
Waaw. Fula Point.
Mooy lépp.
Loolu da ngay yaru ci àddina. Mooy que maanaam yow nangul liggéey, amal fulla, parce que li ngay liggéey ci ngay amee fulla. Comprendre nga? Léegi loolu bu nekkee sam xel rek, foo dem di nga fa mun a nekk.
D'accord.
Waaw, booy réew nga réew feneen yaa xam. Parce que ki li gën a bon mooy ki réew te yorul.
Ci
Kooku day sonal boppam. Xam noo dem ci kër jàmbur yi di jabatu naan lii laay lekk, lii laay lekk, te joxoo fa dépasse.
Loolu moom dëgg.
Du dëgg? Waaw, mais boo reewee yor, nangoo liggéey, yem sa kër, kenn du la yeb. Parce que loo wax dañ naan sa waay dafa réew.
Macha Allah. Macha Allah Diaz, li ñu jël woon ci waxtu mi ngi jeex. Ñu bëggoon a xam exactement nag gannaaw ba ñu tënkee li nga xamante ne bi tey moom la ñu jotoon a am ci li nga xamante ne bi moom moo di ay actualité. Diaz, ñu bëggoon xam lan ngay tëjee li nga xamante ne bi moom moo di émission bi.
Waaw, di kontaan rek ci émission bi, di kontaan ci ñi nga xamante ne chaque instant ñoo ñuy suivre, di nañ yokk abonné yi te xaar ñu ci information yu bari, et puis dinañ def ay émission yu am solo ya nga xamante ne dinañ ci gën a mën a bàyyi xel. Ndax ñoom ñooy suñuy doole. Ñu ngi leen di bëggee ci turu Setsima.
Seen mbégte la, suñu bànneex, ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen mbokk yi nga xamante ne bi ñoo ñu doon suivre fii ci Setsima TV. Wax naa leen ko, nee naa leen li leen fiy jotoo indil ci li nga xamante ne moom moo di xibaar yi ci ruus tey mooy guerre des mots bi nga xamante ne bi tey diggante Mbathio Ndiaye ak ki nga xamante ne bi moom moo di Mamy Cobra la, ba sax nag ñuy sànnante li nga xamante ne moom moo di ay track. Jibi mi nga xamante ne bi moom moo di Jibi Ama mi donc ñu gën ko xam ci ki nga xamante ne moom moo di Ama Baldé, génn àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Sorti Clara bi tamit ginnaaw ci teaser boobu ñu laajee ko ani Doro Gueye, mu laajte kan mooy Doro, kan mooy kooku. Loolu tamit def na tour ci li nga xamante ne moom moo di internet bi. Tutu Asu mi nga xamante ne jël na doomam may ko ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye Savon, yàlla na nekk xale bi nga xamante ne bii Mame Ndiaye Savon dina ko yar fi mu ko war a yare, yor ko ni mu ko war a yare. Mbokk internet ñu ngi leen di jaajëfal, seen mbégte suñu bànneex la, ni ngeen ko bëggee lañ koy defee ak yéen. Jërë ngeen jëf.